Dikkati naa ku am saar woo mën a tari day bay boo nga tari ko ngir réew mi suqaliku waat. Dakar Times ne kuy jaaxle it jaaxleel, ndax Sénégal ci wàllu koom doy na waar. Réew mi suux na, ndax koomuk Sénégal bu doonu mbër la bu nekk ci làmb tàmbalee contact suufulam jeex na, sonn na. Banque de France xamle na ni Sénégal fi mu ne mi ngi ci koom goo xam ni doy na waar, jaxasoo na lool. Sénégal daal am na fu mu rawee gaay ca classement ga, waaye ca indice de développement humain ga, ca PIB par habitant, waaye tam ca taux de pauvreté ga, maanaam ñi ñàkk ci réew mi, Sénégal ma nga ca ginnaaw lool ci yii ma daal di lim. Maanaam sunu koom daal, boo bëggee dégg dëgg, taxawaayam baaxul. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma polémique day am na ci wàllu ndóol gi nag, ndax nag am na ay chiffres yoo xam ni ANSD da ko daal di publier woon, xam le ni Sénégal gii ndóol gi metti na fi lool, waaye yeneen i chiffre ñëw na daal di weddi yooyu la chiffre. ANSD moom dafa ni woon 100 boo jël 46,7% ñoo ndóol, waaye beneenu xayma xam le ni 100 boo jël 42,8% ñoo ndóol. Waaye différence ba fu mu nekk, ndóol gaa ngi ci réew mi di jaba jolle. Tribune yéene kaay daal dina ma lay jaba jolle dëgg wax ko mooy nag vidéo yi nga xam ne ku nekkaa ngi yullil moromam jeexagul, déedéet, sori na sax ak luy bëgg jeex. Ñi ngi jëm nag ci ay publication ci yeneen ci vidéo yoo xam ni nar na tàng jër. Bari na ci réew mi ñoo xam ne nelawatunu ba yandoor, gént sax gént fi mu ne jafe na ci réew mi. Panique générale moo am, ku nekk mi ngi naan ku yor sama vidéo ak lum ca nar a def. Gaa yaa ngi yor vidéo gaa yi di menacer gaa yi, gaa yi di tiit yooyu les menaces. Vidéo yi dëgg-dëgg ñi ko yor war nañ xam ne mi ngi tasi famille, mi ngi yàq carrière, ñu ñàkk seenu liggéey, waaye tam mi ngi yàq ay dund. En tout cas yéen kaay bi ne ma ay révélation yu doy waar ci ay personnalité mi ngi ci vidéo, te fii ki saa bu seen borom deltuwul ginnaaw daañu ko publier, réew mi jot ci. Yéen kaay bi média bi ne ma desal ci man ma lay xamal ni ña ngay ruumandaat ab procès de ab atte de Ousmane Sonko ak Adji Sarr daañu dem nag ci tribunal correctionnel. El Hadj Ndiogou Cissé ci yéen kaay bi La Tribune bi ne ma procès mi ngi bëgg am ma ne la ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, gannaaw nag 7 weer yoo xam ne mbir maa ngi ci instruction. Gars yi nag ñenn ñi jàpp ne mbir mi dañ koy classé sans suite. Yéene kaay bi ni déedéet, ab atte ñu ngi koy ruumandaat laa la wax. Waxtu waaw ca coowal passeport ya soxal Kilifa ak Simon, défense ba day ma ngay sàkku ak liberté provisoire, bàyyi nëgëndiku. L'Observateur ne ma coowal député yi day xaw ma kañ lay fay, waaye du léegi, ndax nag député yooyee nga xam ne laale nañ ci mbir mii daañu leen yóbbu ca yoon, laale nag ak wàllu politique ba tax mbir mi yeex. Waaye la mbër ma naan guddi guddi mbuur yàgg-yàgg tribunal. Gars yi nag ña ngay taafantaloo ay clôture bu session di yeexantalu pour député yi démissionné, wala it woote ab session extraordinaire ngir dindi seen malaanu kiiraay. Lu ci mënti am, yàgg-yàgg tribunal lay daal di mujjee boobule coow. Libération ne ma coow li dafa daal di doy waar, doy waar goo xam ne kenn mënu ko sax naatable. Diggante Condé mii ak ñamu seqal mbir mi di député yi doy na waar. Dig daal saa bu xëyee di def ay découverte yu yees. Ñeenti passeport diplomatique jox nañ ko ñoo xam ni xamuñu leen, maanaam dañoo ñëw daal dina ñoom député yi seen soxna ak seeni doom la. El Hadj Mamadou Sall, Omar Sall, Moussa Antoine Sall ak Aïssatou Sall ak Sadi Wagé, ñoom depuis 2018 laa ne la am nañ ci passeport diplomatique yi, te wër nañu ba sonn, kenn xamul seenu existence. Amuñu carte d'identité, amuñu passeport, amuñu document bu war a mën a tax ñu am ci passeport diplomatique yi. L'exclusive yéene kaay ne ma trafic bu passeport diplomatique bii bu faux billet, ay jàmmaarloo yu ñàkk fayda lii moo lal nag 12e législature bi, ay saleté ak ay niaiserie ma ngay gaaral Macky Sall ak Moustapha Niass. Sud Quotidien ne ma trafic de faux billets de banque ma nga Assemblée nationale, impôt yoo xam ni nanguwuñ ko fay ma nga Assemblée nationale, trafic supposé bu passeport diplomatique ma nga Assemblée nationale, ay député hors la loi daanaka moom la ñu am fii ci réewum Sénégal. Moo taxit professeur Moussa Diaw ci yéene kaay gi nee na nag dañoo war a xool dëgg-dëgg nees tabbee député yi. Las yéene kaay ne ma waxtu woowu day gaayaa ngay xëccoo maire ya ca jas moom foofee dañoo sàcc suuf, dogot dogotee suuf ba maar day taali. 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne Decroix kay jiiñul caxat-caxatee gii kenn ku dul maire yu Benno Bokk Yaakaar yi. Nee na nag maire yii mënuñu leen tabbee, jaay suuf lan fi nekkee, détourné ay fonds de dotation, seen am-am dong moo leen tax a jug, du leneen. Xëccoo day mi ngi am ci maire ya ci biir Benno Bokk Yaakaar. Mamadou Kassé kay nee na Sidiki Kaba mooy dugguti gi, moom mooy Tamba jigi, maanaam moom mooy yaakaaru Tamba, moom Mamadou Kassé. Source aané ma daal dinañuy tàmbali day investiture yi, waaye Yewwi Askan Wi moom ña ngay taxawal seeni comité électoraux ak départementaux gën kaa sori 24 ci weeru sàttumbar. Tribune ne ma waxtu woowu ca commune bu Dagana day Cheikh Ahmed Tidiane Cissé moom la askan wooy tabb ne moom la ñu bëgg mu nekk seenu maire. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ne leen nangu naa ko, ndax président Macky Sall ba may ànd ak moom 2010 ak tey ma nga ma teg ca feggam rek, masuma caa am lu ma naqari. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ne maa ngi ànd ak président Macky Sall tey, maa ngi ànd ak président Macky Sall suba. En tout cas waa Dagana ne Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mii nekk seenu maire ab demande sociale la. Ñoom askanuk Dagana ñoo xool ba mu doy leen Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ne ko yow la ñu bëgg nga jiite suñu maire bi, lu ci waay mën. Réew mi ne safar gi it lu ci waay mën lu dul jàpp ci ba mu baax rek. Banlieue moom daal dinay taraxlaayu woo doomu bug safar. Laas ne Sëriñ Muntaxa day daal dinay jébbal 30 Million Touba ca kanam ngir liggéeyu Touba gi. Source aané yi moom mooy bàyyi defal Yàlla moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Direct News ne l'hôpital ba ñu taxawal ca diwaanu Touba te ñëpp jàpp ne Diouf Sarr lu nit njaag moo cay njaag déet. Yéene kaay bi ne ma Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibn Sëriñ Soyi bu Mbàkke moo taxawal mbir mi, moo àndoon nag Sëriñ Xaadim Ba daal di wax président Macky Sall ne ko dama am ay partenaire te taxawal ca Touba ak l'hôpital bu mag laa fas yéene. Sëriñ Samad Mbàkke taxaw ca moom ak Sëriñ Xaadim Awa Ba ak Sëriñ Cheikh Mbàkke. Ñu daaneel ak Source a Mama Sarr day moo doon kekkantoo Kura Kebe mi, maanaam di ko jéem a tuutal daal. Kura gis ca boppam tàngal ndox boole kook sawam pour ko mama. Yendu leen ak jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañu gànnaayoo masque yi, jëfandikoo gel yi, waaye itam respecté distance 1 mètre. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye ci li yéene kaay xëy fësal. Ñu fës yéene ànd ak Pape Mante Mboup, borom jam siti ak Dugar. Maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, la grand-mère de Alhamdulilah.
Tëngéej. Tey.